Wax dëgg Yàlla, def nga fi lu jar ñu naan la champion. Mais Gris, dañ leen xamoon ci Fass, dañ ko xamoon ci maanaam boo déggee ñu naan Fass écurie bu mag la. Dañ ko xamoon ci demoon na sax ba Tafa Gueye à l'époque da leen wax ni j'attaque, je cogne et je gagne. Bi nga ñëwee ñu jox la bloc bi, macha Allah, ñu gis la ci loolu. Gris day ñëw attaqué la, taf taf mu tamaate la. Say bokk la nga yóbbu. Waaye ñu dem ba benn moment, boo xoolee sa dernier combat yi nga xam ne moom nga mujj bëre, bu ci mel ne ak Modou Lo ak Balla, bu Modou moom xaw ma consigne nga bëri, xaw ma calcul, parce que da nga mel ne lu ñëw téye sa bopp. Loolu jaaxal ma trop trop. Mais bu Balla aussi tamit, gis nañ ni sax xëy na xaw ngaa yëngu foofu tuuti, mais Gris ban daan gis à 100 % ci ba muy bëreeg Eumeu Sène, taf taf jaar, xam nga sànni kii taf taf jooju, loolu lu tax mu dañ, lan la?
Xam nga combat, xam nga tey làmb moom, maanaam Tapha Gueye bi ngay wax moom lañ mës a supporté ba tey, presque sax moo ñu inspiré ñu dugg ci làmb. Bi mu nekkee un jeune lutteur, amul j'attaque, je cogne, je gagne. Mais dem na ba am benn expérience ci làmb boo xam ne tey làmb bi bu ne ak ni ma koy, parce que tey fougue de jeunesse boobu. J'avais ay 20 ans, 25 ans, 30 ans. Arbitre bu si conseil sax, boo ma conseillé dama naan waaw rek, waaw rek laay wax. Mais arbitre bu sifflé, bu arbitre sifflé moom, li ma war a def naa ko def, parce que mais nag expérience léegi làmb bon, bëri naa combat yoo xam ne dama ko perte. Dama ko perte tey, bu ma demee ba sama kër dama am lu ma naqari, parce que li ma waroon def bu ma ko defoon.
Comme ban combat?
Comme ban combat contre Modou Lo wala? Parce que boobu ñu bari dañ ni Gris dafa téye bopp.
Waaw, kon li ma la wax rek mooy tey am na combat yu bëri yu ma perte, benn ou ñaar yoo xam ne tey leer na ma ne man su ma bëri woon ak su ma maturité dana ma permettre ma am ci ndam. Tout récemment sama combat ak Modou Lo bi ma mujjee bëre, boo gisee énervement laa ko bëree, te pourtant dañ na ma taxawal xaar ko, tôt ou tard dafay ñëw. Mais boo xoolee bi ñu defee premier corps à corps génn dañ ñëw, soo gisee maa ngi ñëw mel ni Xam nga, boo gisee ni ma def ni bu ma demee ba toog si télé bi, seetaan télé bi, laa xam ne li ma def nii mu kenn mënu ko expliquer.
gaynde.
Comprendre yooyu, c'est des choses yoo xam ne parfois da nga naan ba tey ma def consigne bu bari rek, da nga ne ba benn instant tamit dafa am bés yoo xam ne day nekk ay bés yu diis ci yow. Kon sama combat ak Balla Gaye bi mu mujjee bëral, combat la boo xam ne tey mosuma bëree combat bu diisee noonu ci man. Combat bu diisee ci yow trop, da ngay mel ni ku maanaam loo bëgg a def rek da nga naan wóorul. Te pourtant man sama adversaire keroog maa ko gënoon jekk ci côté yëpp. Billaay wallaay, maa ko gënoon jekk ci côté yëpp. Bu ma demee ba toog ci sama kër seetaan combat bi, am naa ay regret yu bari. Loolu nag expérience la ci làmb, parce que mënoo dem nag ba làmb yàgg ci am ci yenn at yi ba pare nag di ñëw di jël sa combat di ko taxañ taxañee ci ay minutes ak yooyu, ba pare nag mbooloo mi lay topp nag, stade Amitié di nekk 60 000 places presque, Ndakaaru jóg, parce que am na loo xam ne nag làmb du caaxaan, du ay fo.
Moo tax it ni nga ngemboo ni da nga meloon ni ku bañ ku jàpp ñu jàpp ci sa ngemb li. Dégg naa am na yow ci ñoo xoon bañ ku jàpp sa ngemb. Waxal.
Mais Pape, yaa ngi suivre léegi ah.
Ah mais waxal.
Ah.
Waxal.
Non, ngemb li xanaa xam dafa jaaxal ak sama adversaire bi.
Ngemb lee jaaxal ñëpp.
Balla Gaye keroog bi may bëre ak moom.
Parce que moom sa adversaire ba tey mënul jàpp ci ngemb li.
Waaw, parce que mbër mu jàpp la. Dafa bëgg a jàpp. Bu jàppul day am problème ci biir bëre.
D'accord.
Moo tax combat bi jëm na wóor wóor ni fu nekk, mais ni ma takkee ngemb li, bu ma gisee ngemb li rek dafa jaxasoo.
Ok, ngemb lee ko tiital.
Combat bi 9 heures laa demee stade. 9 heures.
Kon da ngaa teel a ngemb.
Mais voilà.
Xam nga di nga ma wax ci ngemb lu yàgg ci yaram lu muy def ci wàllu bien-être ak Mado Bakary, allez-y.
Gris, man li ma la bëgg laaj mooy lan Lan moo taxoon nga dàq ki nga xamante ne mooy Balla Diouf bi ngay waajal sa premier combat?
Ngemb lu yàgg.
Mais donc Balla Diouf da nga ko Non, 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 non.
Écurie Fass dina laa nekkee mbër. Dàq. Dama
Balla Diouf, lan moo tax nga écarté ko? Lan moo tax nga écarté Balla Diouf bi ngay waajal sa combat ak Modou Lo?
Je te donne un exemple rek.
Waaw.
Yow nit man nga mën a bokk ak moom métier bi ngeen di def, ban droit nga am ba koy dàq? Mënuloo.
Non, mais dafa nga ko.
Mais écarté.
Écarté nga ko.
Écarté, non. Non, loolu mënul nekk. Écarté du mu dëgg mën a écarté.
Loo ko def, loo ko def?
Écurie Fass.
Et puis am na sax ñu naan moom Balla moom ci boppam moo la indi écurie Fass, ça j'ai entendu spécialiste yi wax.
Yow lépp ñaan Balla Diouf, c'est un frère. Balla, man ak moom ñu cheminé noonu depuis longtemps.
Nee naa la équipe yi ngay gis nii yëpp day mel ni parfois day mel ni mbàccum gerte ci biir équipe bi, mais doo dégg kenn bu yëkkati wax. Équipe Fass kay moo nekk, comme li ma lay wax rek, moo nekk équipe boo xam ne équipe bu mag la.
Dem na police sax ndax yow.
Boo xamee ni xama boo xamee ni presse bi ñu Presse bi ñun la ñuy wër bu ñu bëggee bind.
Ko ndax yow.
Presse bu ñu bëggee bind, Fass la ñuy dem di limbar ci problème dafa am. Même am na problème yoo xam ne sax fausse information moo ko sookee.
Ah bon?
Waaw, da ngay bind ci loo xam ne boo bind, da ngay jékki-jékki bind benn article ci le problème lii ak lii ñoo xew, te amoo ci certitude ni noonu la demee. Suba nga ne diw woo diw na pour mu démentir. Yooyu mooy yan. Mais écurie Fass, billaay wallaay, yeneen écurie yi ko ëpp ay problème foofu, mais Yàlla moo di xam ne mbir yi dañuy gérer seen bopp, xam nañ fi ñu jëm.
Man lu ma la bëgg a laaj, Gris, mooy que des fois nga ñëw ci làmb, comme ni nga ko waxee rek, ñu naan les dieux du stade du ñu ànd ak yow. Dem na ci ba ci Sitor. Muy arbitre bi nga xam ne Gris dafay taxaw ne du bëre, moom du ko arbitré. Lu waral loolu? Wala comme ni nga ko expliqué, lan moo tax ngay choisir ne arbitre bi du arbitré sama làmb? Ndax day nekk ne mbër dina egg si benn bis ci stade, tollu stade boo xamante ne, comme ni nga ko waxee sànq rek, tey du doon bis bi ba nga xam ne lépp day tënku ci xeex bi la bokk, wala nan la demee? Lu tax tout le temps Sitor? Lan mooy sa problème ak moom?
Babacar la tudd defe naa, moo la arbitré woon contre.
Mais ku la jox information, non, am na yow kuy wax yow suba. Non, Pape, defal naa moo la yow.
Man maa ngi ni tax xool ma.
dama ne Non, Pape.
Man daal ordinateur bi rek laa
Am na lu
Am na kuy wax.
Babacar.
Pape, am na ku lay
Moo ko arbitré woon, moo ko ma seen. Léegi nee na Babacar moomu dootu ko arbitré.
Arbitré. Lan mooy seen problème?
Ragalal, ragalal Yàlla ko weer koor la nekk de. Yow kii, man ragal naa ko de.
Non, xam nga man Xam nga ñun dañu am chance.
Léegi tontu, bàyyi leen mu tontu.
Non, kii moom ragal naa ko.
Ñun dañu am
Kii à partir de tey. Non, ragal naa ko.
Xam nga ñun fii dañu am chance am Record. Mooy premier quotidien sport Record.
Mais kuy wax kan moo lay wax ci suuf? Non, Pape, déedéet.
Record, Record. Mais lii yëpp ci Record la.
Am na ay jinne yoo xam ne.
Rédaction wu Record moo ma jàngal Premier quotidien sport, lu la réer ci sport da nga koy xam.
Yàlla. Yow daal Record nga bëgg a teg ci kaw Obs.
Mooy Non, mais bokkul.
Non, loolu du yomb de. Non, dama lay wax de.
Xoola, xam nga kan la?
Obs moo Waaw, dama lay Waaw.
Tafa Gueye la. ak Gris. L'Observateur général, Record sport. Donc bokkuñu. Tafa Gueye la ak Gris Bordeaux rek. Ñoom ñëpp
Non, man franchement li ma bëgg a laaj Gris mooy Gris.
Non,
Bëri nga ba toog ci Babacar.
Waaw. Saa nag kenn mënu bokkatu di guitare nag. Waaye gi ba pare ba am àndul. Gris Mbaye bu dàq guitare mënu ko. Maanaam tey, comme li nga wax noonu, kii il parle de Babacar. Babacar la bëgg wax parce que tey da ngay bëri.